Loolee nag borom te multiservice bi nee na lañ fa yóbbu moom xaalis bu bari la, waaye mënuñu koo xayma. Cheikh Dramé, ñu déglu kook Ndeye Mati Dieng.
Ay 3h59 yooyu lañ jot ku téléphone ne ñoom ñu ngi def braquage ci bitig bi. Après laata ñuy ñëw ñoom, ñun fekk na ñoom ñu def li ñuy def ba pare dem. Police ñoom ñoo ñu woo que comme dañu liggéeyoon ba wàcc tëj ko noonu rek. Après doo mën a xam xayma, mais en tout cas yàq nañ ci daal. Xaalis lañ ci yóbbu rek, dañuy dajji coffre bi yóbbu xaalis. Ñoom def nañ constat dem. Après aussi ñun dem nañ def suñu plainte ak yooyu. C'est la première fois moom soog a.
4 minutes gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Xëccoo suuf ca diwaanu Malika. Foofee nag ña nga xam ne ñoo fa doon bay ay lujum ca mbattal yendu, ñoom nag ñoo ni recensement bi ñuy recensé te préfet di ko def nag ca département ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a am ci suuf si, ñoom dégguñu ci seen tur, gisuñu ci seen bopp. Looloo tax nag ñu yaakaar ni kon nag dañ leen cee génne. Ñoom ñooñu nag ñu bëgg ñu daal leen di boole ci yëf yi bu baax a baax te jox leen ci li ciy seen wàll. Alassane Sall lañ ciy déglu, mooy seen porte parole, wala Mame Mbaye Gadiaga moo wax ci wolof, ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Ñu déggoo avec le maire de la commune, lotissé suñuy tool, dem ci maire bi ut fa suñuy këyit, ñu ci bari jaay seeni terrain. Ci biir loolu, le maire de la commune, lotissement bu ñu fi def moo ko def ak borom tool yi, jël ci wàllam jaay. Loolu presque boo xoolee tool yi moom lañ ko këyit yooyu lañ dëkkee Malika ba Malika daj. 2023 bi état génnee benn décret de déclassement, décret boobu un temps bu ndaw lañ ci teg, ñu génne une plan PUD. Plan boobu nag dafa ñëw reposer ci kaw suñ tool yi nga xamante ni jaayoon nañ ko. Le préfet de Kër Massar daf ñu woo semaine bii ñu génn, dëggal ni fii une lépp bande forêt classée la bu état, borom tool yi amuñu fi dara. Li ñu gën a métti nag te jaaxal ñu, le maire de la commune de Malika kooku fa teewloon di Badou Dia dafa taxaw dëggal li nga xamante ni moom la service technique yooyu wax. Ni fii borom tool yi fi am ay këyit, ñun waa maire bi ñoo leen ko defaral, te ñun reconnaître nañ ni këyit yi leen defaral baaxul, kon responsabilité bi ñoom la. Léegi nag ñun ba tey jii ñuy wax ak yéen, ñu ngi topp suñuy këyit pour ñu régulariser. Mais nag li ñu bett te man ñu ñi état yebaloon ci ñun pour ñu waxtaan ak ñoom, dégg nañ seen njàmbat, mais liñ leen di gëmloo mooy amu leen fa dara. Te ci biir li ñuy recensé, ñoom dañ ni bâtiment ak fondation kese la ñuy recensé, te bâtiment ak fondation boo gis dafa sampe ci ab tool. Moo tax ñun dañoo sàkku ci ñoom ñu recensé ñu suñuy tool. Ñoom nag bañ nañ loolu. État bu Sénégal xam ni ñi nga yabaloon ci ñun pour ñu toog waxtaan pour am ci loolu bunt consensus, amuñu ci consensus.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gàmmu gi ak accident bi am diggante Louga ak Kébémer, ab Cheikhou Serifou bu laale ak ab 4x4. Cheikhou Serifou bi moo doon jéem a doublé, génn yem ci 4x4 bi. Bi ñu laalee nag bëri na lool ay blessé ca boor yi Géwul la amee ca Kir Jom, waaye Yàlla def na ci sutura ba bakkan rotu ci. Dañ ciy déglu nag premier adjoint au maire bu Ngourane foofee di Mamadou Fall, seere yi nga xam ne nag moom daal na ko ci indi ci micro Nafissatou Ndiaye.
Accident bi ma ngi amee surtout ab Kër Joom, ma ngi bokk si commune Ngourane, presque nag en face ak commune Guéoul, ndax Guéoul a ngi nii de 1,5 kilomètre. Normal lu ay blessé grave xawoon na métti na trop trop vraiment. Presque daal mën naa ne daal 15 16. Muy taw aussi ngay daw yenn façon daw yi, parce que oto yi boo gisee seen choc bi vraiment xam nañu ngi daw. Vraiment war nañu bàyyiwaat xel loolu, bàyyiwaat xel ne dañoo war di daw ndànk ndax gàmmu gi ak embouteillage bi ak kenn ku ne fu nga jógee fa. Te itam ñu xoolaat oto yi aussi, ñu xoolaat oto yi, ndax des fois itam nga génne oto bu wax dëgg Yàlla day doy waar. Loolu daal moom maa ngi leen di gën a ñaax ci ñu bàyyi xel ne ay doomu aadama la ñuy jël. Kuy jël ay doomu aadama nag, da ngaa war a bàyyi xel ne ñii ngay jël, bàyyi xel ne dañoo jóg pour doxi seen i soxla, buñ sañoon seen soxla yëpp yegg.
Ñu wéy ci biir xabaar yi gàmmu gi ak Senelec. Ci bëccëg ñu ngi leen doon yeggee xabaar yoo xamante ne nii nag indil na jafe-jafe ña nga xamante ne nii ñoom ñoo yor foofee ay frigidaire, ndax courant bi coupé ak li muy indi ci gàllankoor, rawatina ci tàngoor wi. Mbir nag xewoon, mbir moomee xewoon gisees na ko ba équipe jóg na dem ngir saafara ko la Babacar Marème Diallo wax, mooy chef service division distribution Senelec foofee ca Kees ak Tivaouane. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Effectivement, tey sant nañu ay coupure courant ci Tivaouane, comme ni nga ko waxee, ay xuy xamal. Certainement kii blessé câble bi, bu ñu teeloon a avertir, dañuy ñëw directement ci défaut bi réparé ko.
Malheureusement dafa yor engin de terrassement, dagg câble bi, suul ko, dem yoonam. Ci recherche yi nag ci la amoon ay tronçonnement, mu am ay coupure courant, waa dëkk bi di ko sant. Très rapidement reprendre nañ clients yi. Benn poste moo toog 30 minutes door a amaat courant, mais par d'autres moyens, parce que ville bi dañ ko alimenté par trois départs, nga xam ne bu bii ñëwul, beneen bi mën a ñëw. Donc départ principal bi la ñu agressé tey, ñu reprendre ko ak yeneen départ yi, mais heureusement réparé nañ ko tout de suite ba départ principal bi ñu wax wooyee grande mosquée disponible na encore.
Loolu ñu déggee ni nga xam ne nañu jàpp ni situation bi.
Waaw, revenir na à la normale, waaye nag il faut ñu dimbali ñu di moytu di agressé suñu ouvrage. Borom engin yi nañu moytu di gaañ suñu câble yi, même pèlerin yi samp seen mbaar yi, ñu moytu di gas foo xam ne am na ay câble haute tension.
Gannaaw courant bi, ndox mi dana doy sëkk. Loolu nag directeur territorial bu Sen'Eau moom moo ko xamle. Nee na nag du ñàkk mbooloo mu day noonu fu ñu daje nag ñu ubbi robinet, du am forte pression boo xamante ne ni moom moo koy tax ndox mi mën a yegg si ci ni ñu ko bëggee fépp. Waaye daal xel dal na ci bu baax a baax. Moom mi ko wax nag mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ca waxtaan wa. Malick Mbaye la tudd.
Njàngat yi ñu jëlee ci li ñu def daaw daf ñu indi ci defar 11 projet yu am solo yoo xam ne SONES da ko financé ci proposition wu Sen'Eau pour ñu mën a indi amélioration yu ama ama am solo ci li ñuy liggéey. Boole ci projet yooyu dañoo ñëw fekk si yokku ci liggéey bi nga xam ne ni Sen'Eau da koy def ci wàllu fexe ba lépp li nga xam ne ni ay jumtukaay la yoo xam ne day tax ndox bi gën a bari, day tax ndox bi gën a sell, day tax ndox bi gën a man di dem fi nga xam ne fan dañ ko soxlaa. Sen'Eau liggéey bi mu def ci liggéey boo xam day fexe ba yooyu yëpp yem. Teg ci état bi tam dafa am liggéey bu am solo boo xam da koy def ngir yombal ndox mi yegg ci ñi nga xam ne ñoo koy soxla. Dafay financer li ñuy wax ay extension, mooy ay tuyaux yu ñuy tëral pour mu mën a dem ci kër yi. Financer ay branchement, mooy jëlee ndox bi ci biti dugal ko ci biir kër yi. Mu am ay centaine, ay téeméeri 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 yoo xam ne ni état bi financé na ko, SONES, Sen'Eau plutôt réaliser ko. Loolu yëpp dafay ñëw pour dimbali nu ba ndox bañ a ñàkk. Waaye nag li ci nekk mooy malgré tout ça, yenn saa yi nga gis foo xam ne ni lañ fa soxla ñun ñi ci wàllu qualité de service, ñun amuñu ko, ndax tamit gàmmu bi dafa nekk loo xam ne ni lu spécial la, ndax Tiwaawan 102 000, 103 000 personnes peut-être ñoo fi nekk, waaye ci gàmmu gi ay millions yi millions yi nit ñëw xëpp ci benn place, ñoom ñëpp soxlandoo la même chose. Loolu xel dafay nangu koon de temps en temps du ñëpp li ñu bëgg la ñuy am. Dina am ñoo xam ne ni dinañ bëgg dara te duñu ko mën a am.
Ñu wéy ci xabaari gàmmu gi ba léegi ak police. Jàppagum na 167 ñoo xamante ne ni ñii ras dem la ñu yaakaar ne nag ci la ñu bokk. Ñoom ñooñu nag ñi ngi ci loxo police ni nag yóbbu nañ foofee mbooloo ci ay takk der yoo xam ne yaakaar nañ ni danañ mën a watt kaaraange gi ba mu matale. Safiatou Mbaye mooy commissaire principal bu Thiès, ñu déglu ko Gabriel Coly.
Opération yooyu ñu def si 2 semaine yooyu dimbali ñu ba nu am résultat yu am solo, ndaxte 166 personnes, mooy lu mat 166, police teg na leen loxo. 128 yi, mooy maanaam téeméer bi ak juróom-ñett bi, ñoo ngi leen téye ndax dañ doon vérifier seen identité, xam ñooy kan. 13 yi, 13 yi, ñu téye leen pour vol, muy sàcc. 12 yi, 12 yi, ñu jàpp leen pour ivresse publique manifeste. Am na ñun ci jàpp, muy 10 nit yi nga xamante ne dañ doon jëfandikoo lu ñuy tere, mooy sinébar, chanvre indien. Ñaari nit jàppee nañ leen pour vagabondage. Am na ku nga xamante ne tamit biñ ko tegee loxo mooy daf doon dawal dawal bu nga xamante ni dafa nekk danger pour ñiy traverser route bi. 228 pièces police teg nañ ci loxo ndax respecté wuñ réglementation bi, li ñu doon dawal respecté wuñ réglementation bi. 22 véhicules mettre na ko en fourrière, 24 moto tamit immobilisé nañ leen ci cadre opération boobu. Li ma ci yokk rek mooy si 167 personnes yu ñu interpellé, 166 yooyu pour infraction bi la. Benn nit ki ñu interpellé dañ ko jàppee ndax meurtre, meurtre bu nga xamante ni mi ngi dal as ndaw bu jigéen fii ci Tivaouane, ci quartier bi ñuy woowee Selbo. Bi ko police yégee, def li mu war a def yëpp ci constatation yi, topp na enquête bi ba ci même jour bi, quelques heures après biñ ko découvrir ko corps bi, mu teg loxo ki nga xamante ne moo def ñaawteef boobu. Fi ñu toll nii ñu ngi ci loxoy police, ñoo ngi ko gardé à vue, te li war yëpp ci enquête bi dina ko def. Noonu mu defee ay opération, noonu la police déployé ay moyens Yu am solo, maanaam ay jumtuwaay yu koy permettre mu liggéey liggéeyam ni mu waree ak taxawu askan bi ci cadre sécurité. Bi ne gàmmu gi des na semaine, lu toll ci 200 éléments yu groupement mobile d'intervention indi nañ leen Tiwaawan, ñu jàppale commissariat bu Tiwaawan ci liggéey bi, ndax ñu mën a dégager yoon yi, préparer askan wi fu nu war a jaar, mu bañ am benn obstacle, isolé fi nit ñi waree def seen ziar, pour rek yombal liggéey bi pour ñeneen ñi bu nu ñëwee ñëw rek def complété.
Ca Medina Baye moom, policiers yi ëpp nañu 1000 foofee. Ñoom itam sas wi wenn la rek, mooy fexe ba kaaraange gi daal di fat mat sëkk diirub gàmm gi. Ñoom nag daal di nañu jàppagum lu toll ci 200 nit ak 30 seen bilan. Ñu ne lu toll ci 300 moto ak 47 oto itam daal nañ leen di téye. Commissaire ba Janko Mbaalo, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Mais opération yi bar bu mu desee 10 fan, 10 fan burdu yi, 10 fan burdu bu mu desee, opération yi bar na. Def nañ opération yu bëri. Opération yooyu, waa sûreté urbaine bu commissariat central, su ndimbal waa élément BR yu commissariat d'arrondissement yu Ndorong ak yu waa GMI, waa service renseignement ñuy xeex wàllu drogue, ñoom ñëpp jàpp nañ su opération yooyu. Tax na ñu am résultat yu am solo. 230 nit jàpp nañ leen si. Su 230 nit yu ñu jàpp, 27 yi defee nañ leen, yóbbu nañ leen tribunal pour ay ñaxteef ñu def. Jàpp nañ si 335 moto Jakarta. Jàpp nañ si également 47 oto. 37 set aussi téye nañ leen. Pièces saisir nañ 350 pièces oto, muy carte grise, muy permis, yooyu aussi jàpp nañ leen. Loolu soo ko xaymaa su wàllu amende forfaitaire, am nañ si lu mot 190 000. Waaw, résultat yooyu lu muy wone que préparation yu ñu doon def ngir sécuriser gàmmu bi am na solo lool. Comme ni ma ko waxee sànq, su nit yi war a participer su sécurisation gàmmu bi ñëw nañu. Nit yi ñu ngi toll si 1077. Wàllu oto yi aussi également def nañ si lu am solo. Oto yu bëri ñëw nañ, macha Allah.
Nit ñi nag di tàmbale bari lool ca Tiwaawan fi mu ne nii. Tax nag gannaaw gàmm gi ñu dëgmal fi mu ne nii, donte taw na nag, terewul nag nit ñi di mas-masi. Am ci ñoo xam ne nag jural na leen ay difficulté, maanaam ay jafe-jafe, rawatina borom oto yi nga xamante ne nii léeg-léeg yenn mbedd yi duñ ko ñeme, faaw ñu tegg ji. Reportage bi Gabriel Coly.
Fii ci Tivaouane, wàccaayu gàmmu bi moo ngi yëngu bu baax a baax. Jullit yi jóge fu nekk ngir rek màggal juddu yonent Muhammad. Waaye bi yoon dëkk bi dafa soppiku ndax rek ndox mi fi taa gannaaw taw bi ñu fi nemmeeku niki tey. Mu jël centimètre bi wëral ko ci baat bi, di xool bu baax machine bi. Gora Cissé nekk ab tailleur, mu gis ne situation bi métti na jamono ji, waaye rek dañ si adapté wu.
Non, dañ koy gérer rek, xam ne moom Yàlla moom lu mu def loolu moo gën quoi. Mais dina métti nag, mais dañ koy gérer rek. Yàlla moom buur bu baax la. Sant Yàlla rek, parce que ñu jéem a toog defaraat seen toogaay rek, jéem a defaraat seen toogaay rek, parce que Yàlla moom lu mu def loolu moo gën daal. Waaw, njiit yi daal xam naa ne moom ñu jéem a xoolaat seen toogaay daal, jéem a defaraat dëkk bi ba mu gën a normal, parce que fii dëkku Sëñ Alaaji Maalik la. Waaw, dañ ko war a gën a defar daal, loolu mooy problème bi.
Ci école 6 bu Tivaouane, jàkkaarloog stade bi, ndox mi fees dell ci buntu bi, ñu daal di ranger tente ak chaise yi bu baax ngir dalal gan yi. Fii nag jaar fi yombul ndax taw bu bëri ci suba si. Idi Faye moom ne dafay aw beneen yoon ngir dem fi mu dal.
Gis nga, xam nga tamit boo jógee dëkk ak dëkk, jógee fu sori ñëw ba fii aussi tamit, da ngay jéem a adapté wu ak conditions yi, parce que nit moom noonu nga war a doxee quoi. Ça a été difficile nag, parce que ay 5 heures du matin la doon taw. Après tu vois les gens se déplacer avec leurs bagages et tout, mais bon, vu que dañoo ñëw ba fii tamit te amoo beneen choix aussi, dañuy jéem rek adapté wu comme te ça reste que une journée, je pense que ça pourra le faire quoi.
Benn fan kese des ci gàmmu bi, ñu nemmeeku ab xumbaay fii ci Tivaouane. Fi mu ne nag ay gan yu bëri yaa ngi jóge fu nekk ñëw teewee gàmmu bi, waaye suñu sukkandikoo ci ñu ñu tàllal suñu micro bi, taw bi yàqu ci dara ndax barke la ci veyu gàmmu gi. Gabriel Coly fii ci Tivaouane, Rajo Futurs Médias.
Waa COSCAS ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu organisation bi. Am na ci pàcc boo xam ne nag moom lañ dénk activité culturelle et scientifique, muy li jëm ci mbind meek téere yeeg xaside yi ci gàmmu gi. Loolee nag gis nañ ni ay jéego ñu ngi ko ci dox ci gàmmu gi bu baax a baax. Mouhamed Sané moom la ñu dénk commission boobu, ñu déglu ko ci micro Oumou Kalsoum li.
Suñu liggéey ci commission jeunesse yaatu na. Bi ci njëkk mooy université populaire Maam Maodo bi ñuy def, université populaire de Tivaouane, boo xam ne objectif bi mooy wane mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydi Hadj Malick ci mission, mooy ay muxadam, mu formé leen ba noppi tas leen ci goxi réew yi fii ci Sénégal ak ci Afrique, waaye tamit à travers le monde. Donc mag ñooñu la ñuy rendre hommage chaque année à travers l'université populaire bi, retracer seen vie ak seen parcours. Am nañu aussi Duruusu Maliki bi nga xam ne jotaayu xam-xam la boo xam ne dañuy andi ay boroomi xam-xam ñu ñëw ta téere yi nga xam ne mag ñi taalif nañ ko, ñu jàngale ko, waaw, leeral ko, génnee aspect yi ci nekk yëpp. Ñetteel bi nag bi nga xam ne ñun moo ñu soxal, mooy ñun waa commission d'exposition, mooy ñun jéem a suqalaat ci li nga xam ne mooy patrimoine culturel bi nga xam ne kër gi am na ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu nu mu tuddee, ci culture, ci wàllu aada, ci wàllu cosaan, ci ak lépp loo xam ne daal nit mën na ko jëriñoo pour mottali tarbiyam, waaye mën na ko jëriñoo itam pour matal mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk ci kaw suuf, muy nite, ndax mag ñi seen mission yëpp ci loolu lañ ko investir.
Alaaji Rawaan Ngom mi Alaaji Malick njëkkoon a àndal ci màggal ci gàmmu gi, moom itam dëkkam ba di Paal, fi mu ne nii biñ ne suba la gàmmu, xool nañ daal ci organisation bi, nee nañ xel dal na bu baax a baax. Loolee tax nag ñi ñaan rek dugg ci jàmm, génn ceeg jàmm. Ousseynou Diop.
Dëkku Seydi Hadji Rawane Ngom bi di Paal, ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu gàmmu gi suba. Loolu nag tax na ci comité d'organisation bi ñu jàpp ni lépp yemb na, te itam digle yi nga xamante ni defoon nañ ko ak ñoom, lu ci bare daan nañ koy matal.
Ñëw na fii, def na liggéey bu mucc ayib lu jëm ci wàllug armée, gendarmerie, def nañu seen point vocaux yi yëpp, def nañ ko, def aussi seen état des lieux, ànd ak sécurité borom jiim bi nga xam te ne si ñoom ñoo nekk ci sécurité locale bi. Teg nañu seen i proposition yi nga xam ne si yëpp def nañ ko côté marché beeg jumaa jeeg li ko wër. Les yeneen yi nga xam te ne si ay matériel la te waroon bàyyi ko ci yeneen locaux yu nga xam te ne si yu ñu ci gàmm.
Seydi Hadji Malick Sy ak Seydi Hadji Rawane Ngom doon ñaari kilifa diine yoo xamante ni kenn mënu leen tàqale, ndaxte lu jëm ci wàllu gàmmu tey jile bu nu demee ba koy amal ci Sénégal, bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo ko sos, ci kàddu El Hadji Bassirou Ngom.
Digganteem ak maam Alaaji Malick noonu la tàmbalee, noonu la sosoo, ñu ànd ci loolu ba gàmmu gi ñëw, ñu ànd def ko ci Ndar. Biñ koy def ci Ndar, boo gisee Mawlana Cheikh Al Hadji Malick radiallahu taala anhu ci digg pont bi lay ñëwee, moo fi la ñuy dajee, seen rendez-vous mooy digg pont bi. Waaye maam Alaaji Rawaan, maam Alaaji Malick day jógee ci digg pont bi dem Sindoone ak Looda.
Paal nag doon tey jilee dëkk boo xamante ni dañ ko war a bàyyi xel. Loolee mooy xaar bi nga xamante ni comité d'organisation bi am na ko.
Lu jëm ci organisation gàmmu Paal nekkatul lu nga xamante ni si dafa war a yem ci biir département de Saint-Louis, mais lu Sénégal gépp war a bokk la.
Paal ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu gàmmu gi ci talaata bi. Askan bi nag ñu leen di xaar ci fi nga xamante ni mooy grande mosquée bu Paal. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM
Sport.
Tàggat yaram, ñu koy tàmbaleek beach soccer, footballu mbeex mi, ak ki jiite championnat bi di APLN. Démb nag lañ ko dóor defetam bu njëkk ca plage u Jàmmalaay, mu fa doon daje ak Yoff. 3 bal ci 2 la ko dóor, waaye président wu APLN nee nañu mébét ma moo sax ba fi mu ne nii, maanaam gagné championnat bi. Madiaw Xor Mbeng, ñu déglu ko Moustapha Fall.
Sant Yàlla d'abord, comme ni nga ko waxee rek, quatrième journée bi donc ñu perdre, dañ ko tey dañ ko ñàkk. Sur les quatre, trois yëpp dañ ko gagné, donc am 9 points ba tey ñu nekk premier ci poule bi. Donc je pense que kuy football mooy gagné, ah kuy football tamit mooy ñàkk. Donc je pense que tey xëy na chance bi ñëw suñu côté, moo tax tey ñu ñàkk match bi.
Alors match bi yombul woon, 2-2, ngeen encaissé troisième but. Pour yow, APLN bi nga xam ne daf ñu amoon habitude di gagné ay match am, tey ñu perte, lan moo doxul tey? Est-ce que mën nga ñu expliquer lan moo doxul?
Non, je pense que lépp dox na, chance bi moo ñëwul rek, ndax football moom da ngay gagné wala ngay perte. Ah donc man li ma gëm en tant que président et ancien joueur et capitaine de APLN, donc je pense que li ma gëm mooy chance bi ñëwul tey, mais alhamdulilah, si ñeenti match gagné nañ ñett yi, ñàkk benn bi, mu des trois.
Donc je pense que loolu liggéey la rek buy continuer, ndax équipe bi tamit il faut muy gagner, il faut muy perdre.
Alors président, est-ce que objectif u APLN ba léegi mooy jël championnat
bi? Loolu du mos a dañ. Suñu objectif principal mooy nekk champion du Sénégal, te incha Allah rabbi ñu ngi ci yoon bi, ndax ba tey ñoo gàdd première place bi. Donc des na trois matchs, liggéey la rek ak gëm-gëm, Yàlla jox ñu ko, incha Allah rabbi.
Analyste vidéo métier la mu bees ci wàllu tàggat yaram, mooy ñiy xool vidéo yi, xool ni ci joueurs yi di defee ci biir match yi ak consignes yi entraîneurs yi di joxe, ndax respecté nañ ko am déet. Am nag yaatal gu ñu ko bëgg a yaatal ba taxoon nag ñuy yokk fi ne nii séance de formation yi nga xam ni dañ ciy jàngal ñeneen ñu bees ñu mën koo def. Ñu ne nag loolu dana doon ngëneel ci championnat bi, waaye sax dana ko romb, ndax dina dem ba ci nawetaan yi, boo moytuwul dinañu mujj ñoom itam di wut seeni écran di xool. Loolu nag dañ ciy déglu Cheikh Ahmed Tidiane Diop, bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy def, ci micro Moustapha Fall.
Tey mi ngi permettre ay nit ñoo xamante ni peut-être yàgg nañ am ambition wu def liggéey bi wala jàng ko boog def formation bi, xam nuñ koy defee, mais duñu woon xam fan la ñuy jaar wala parfois c'était compliqué pour nga mun ko def. Donc tey, à travers cette initiative, donc ça a permis à des gens comme nous ñu mën a ñëw xam c'est quoi les bases de l'analyse vidéo, def la formation et plus tard exercer ci biir club yi fii au Sénégal.
Ban impact la formation bi mën a def ci club bu sénégalais yi?
Oui, man njëriñ rek laa si gis pour club bu Sénégal yi, njëriñ rek, parce que déjà fii, comme ni ma koy waxee rek, gars yi da ngay yor ay xale wala nga yor équipe nga leen di entraîner, muy que ça soit l'entraîneur comme le joueur, ngay bëgg def say rectificatif, bëgg expliquer ce système de jeu, bëgg expliquer joueurs yi naka la ñu war a comporter woo quand ils n'ont pas le ballon. C'est bien nag nga leen koy wax nii, di leen ko répéter comme ni ñu koy defee fii d'habitude, waaw, mais ce serait encore mieux nga leen koy won, surtout nga leen koy won par rapport ak ñoom seen ay match, ñoom ñu gis seen ay erreurs, gis seen ay défauts. Yow coach bi, tu leur montres à travers les séances vidéo, les analyses vidéo yi ngeen a defal, ñu mën a wax seen équipe. Par exemple, quand on perd le ballon, joueur bi, yow li ñu la yàgg wax naan la defal nii wala jaare nii, c'était pour ça ñu won ko ko mu gis. Donc je pense que impact bi mu nar am, ce sera un très gros impact, mooy impact bi mu am si football mondial bi tey, parce que aujourd'hui, dans le haut niveau, il y a plus aucun club ou aucune équipe qui se passe des analystes vidéo. Non, ils en ont même plusieurs lu ñuy liggéeyee. Donc pour peut-être que fii nii c'est quelque chose de nouveau, gars yi kii Lu bees la maanaam si dëkk bi.
Lu bees la maanaam.
Waaye daal li ma si mën a wax mooy xam naa ni yàggatul dara, fi rek quelques at si kanam di ngeen gis ni équipe yëpp, même équipe yi gën a ndaw, boo defoon naa ko équipe bu nawetaan yi sax, dañuy am analyste vidéo. Waaw, parce que c'est l'avenir, mooy métier avenir la.
Football bi bitim réew ak Angleterre, championnat ba Première Ligue. Tey jii lañ doon mottali seen première journée. Chelsea génnul woon Londres, fa la desoon, fekki woon Fulham ca pelouse am, door ko 3 bal ci dara. Waaye kenn ci ñaari Sénégalais ya fa nekk fekkewu ko woon, nekkuñ woon ci feuille de match bi, muy Nicolas Jackson ak Mamadou Sarr. Ñetti biti Chelsea nag, ñi leen dugal mooy seen ñetti attaquant: Joao Pedro, Cole Palmer ak Morgan Rogers mi nga xam ne mooy seen joueur bi ñu recruté bees, mu jógee Aston Villa.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Jacques Madior Diouf.
Jàlle nag jàmm ci suñu tour du web bi ñuy tàmbaleek waa APS ci gàmmu Tivaouane bi. Ñu xamal ne waa Dem Dikk mobilisé nañ benn dispositif de transport ngir gunge ñi nga xamante ne ñooy dem fële ca Tivaouane. Bi ñu tàmbalee burdu bi nag le 14 août 2026, ñii di waa Dem Dikk amal nañ lu ëpp 550 départ ak 20 000 fidèles yi nga xamante ne ñoo nar a dem, ñi accompagner nag ak 20 000 fidèles ak 300 bus ca quatre sites Dakar ak ca banlieue ba. Boobu dispositif nag ànd nag ak saytu bu jéggi dayoo ngir mën a amal bile bés ca anam yu gën a wóor ci dem beek ak dig bi. Ba tey ñu des ca gàmmu Tiwaawoon ak waa APS ba léegi, gendarmerie bi nga xamante ne indi na lu bees bile ca Tiwaawoon ngir amal ak saytu ci wàllum dépannage yi oto yi. Loolu nag, bu ñu sukkandikoo ci waa gendarmerie bile doxal, dañoo bëgg rek ngir mën a saytu ñi nga xamante ne ñooy am ay panne ci kaw tali bi. Waa gendarmerie nationale nag mu ngi ñuy xamal ne amaloon nañ 2504 gendarmes mobilisés pour mën a dem foofu accompagner ñi nga xamante ne ñoo dem ca Tiwaawoon. Mbirum fonds primature, kii di Abdou Fouta Diakhoumpa Nekk juriste à la retraite ak inspecteur du travail, andil na ay leeral ci xew-xew yi le. Moom nag nee na autosaisine wala poursuite ci kanam parquet du am impact bu bëri ci côté judiciaire bi. Même bu dee détournement d'objectif am na, loolu du tax ñu amal caractère pénal ndaxte lekkul xaalis bi. Oto yi nga xamante ne dañ ko réaffecté ci service building administratif ak intention accaparement privé juridique, dina jafe lool pour ñu leeral ko. Waaye moom juriste Abdou Fouta nee na ci côté administratif, faute technique, violation procédure yi lu am la. Xamle na ne fonds ya waroon dem ca Casamance te ñu jëfandikoo leen leneen nekkul lu jaar yoon te jaar na ay sanctions disciplinaires ak professionnelles. Ñu dem ca Mbour, lu tolloog 76 millions de francs CFA lañ fa sàcc diggante guddik dimanche ba altine ca guddi bi. Mbir mi nag mu ngi xew diggante 3 heures du matin bi nga xamante ne ay nit yu mu seen kanam ak ay armes yu bëri daal di dajji point de transfert d'argent féete croisement Kaolack, wetum banque islamique bi. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu Mbour, lu mat 15 personnes ñoo dugg ci biir taw bi ngir def yile ñaawteef ba coupure ba courant amee. Ñu joxalee suñu tour du web ak handball. Les affiches du championnat yi nga xamante ne war nañ ko amal génn nañ diggante ki nga xamante ne mooy ASFA ak Jeanne d'Arc ci góor yi ñoo war a amal bile final, tandis que boo demee ca jigéen ya, AS Diso nag ak UGB ñoo war a daje beneen final bi ci jigéen yi. Fii la ñu yem ak yéen ak suñu tour du web. Ñu ngi leen di jaajëfal.